Nangu toujours rek, damay nangu loo xam ne nii dafa am loo xam ne dama koy nangul doomu aadama. Man noonu laa mel, man amuma problème boobu. Billahi lazi, damaa xam ne Ousmane Sonko ni ko état bi toppee, wallahi alazim, giñ naa ci màggug rasulullahi gi ne ñi ngi fiy sukkal di ko raamal teg ko place wàllu yu barke alquranul karim. Bu jaaroon fi Ousmane Sonko jaar ci àllu Sénégal, dina ki defal boo xam dina ki defal mbokkam. Wallahi alazim, kenn mënu ki dara. Imaginel tey jii waa groupe bi ba la ñu xaalis dénk ma ko, ma xam waa groupe bi xam nañ ne dénk nañ ma nangam, mënu su ma ko lekkee sama ak sama der yàqu. Mais imaginel tey nga toog guddi, nit yëkkati saako bu am 50 millions, 100 millions, ngay jeune, soxla kër, soxla lépp, nga delloo ko. Nga ne loolu yombul de. C'est-à-dire man moo tax ni su ma gisee nga bañ Ousmane Sonko te yow ngay ab sàcc, 40 dërëm boo ko gisoon bi ko defoon fii léegi, bu ngi ñu gestoo nga sàcc ko. Sa baay day dem ci jumaa yi di sàcc ay dàll, yow ngay contre nit ku mel noonu, ba pare nga ne yow nit nga. Mais sëñ bi, nañu waxante dëgg, Ousmane li ko suñ borom may mayu ko mbindeef fii ci Sénégal. Daanaka mën naa laa wax loolu ci fi mu jaar, parce que bañ a sàcc, bañ a gis loo sàcc, sàccoo yomb na, bañ a am occasion sàcc, sàccoo yomb na. Mais xoolal Ousmane Sonko fi mu jaar, te dafa dem ba maanaam dugg ci politique di wax dëgg, ñàkk lam amoon lépp, dese loxoy kese. Te sëñ bi, Ousmane Sonko dara néew ko woon. Yow boo buñ la dàqee fi nga nekk, di nga nekk député, dara wax ko ko woon. Ousmane Sonko yóbbu nañ ko kaso, ba mu génnee la doo ko wax ne wallaahi ci la doo ko waat bu doon ma dara, barke alxuraanu karim, barke sëñ diw, barke nangam ak nangam. Ousmane Sonko fita ma ko may mu dem ba mu génnee la doo ko waat ne lii ñu may tuumaal lii defuma ko, te su ma ko defoon du ma nangu kenn ci dee. Moo tax man su ma gisee jullit as gor nga contre Ousmane Sonko, doo dëgg, doo jullit, doo gor. Barke alquranul karim, wallahi billahi lazi laa ilaha, barke alquranul karim, doo jullit, doo gor. Wallahi alazim, képp ku bañ Ousmane Sonko doo jullit, doo gor, parce que tegoo ko fenn. Te nag ñi weddoon yonent bi ak ñi gore di woon, fu ñu ko tegoon? Teguñu ko woon fenn. Waaye sëñ bi, nañu wax ne dëgg, nit ki li ko Yàlla may da nga ko xëy nangul. Barke alquranul karim, waa ji dama xam nga lu tax ma xam loolu. Dafa am benn waay boo xam da doon jaay ay bagages, di ko jaay, ma xam numéro waa ji te moom xamul ne xam naa numéro waa ji. Woo waa ji ne ko bàyyil ma bagage yi, mu bàyyi, mu waa ji bàyyi fa bagage yi, ne ma nangam laa koy jaayee. Ma ñëw ne ko ñaata lañ koy jaayee, mu ne mu teg ci 7500. Ma wax mu waat teg ci waat. Te barke alxuraanu karim, ku ma mas a toogal na leen kii de, man koñ bi moom dong laa fi wóolu, ne moom dong laa xam ne moom dëkk naa ak moom ci benn appartement, man ak moom gis naa ne jullit la. Barke alxuraanul karim, 7500 francs mu waat ci ne waat laa waat. Imaginel ki ñu fekk néegam ponte téeméeri million ak nangam jox ko mu delloo ko. Waaye yow ngay wax ay nit.